Ba mu jëlee combat boobu moom Sa Thiès jël na nag ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Combat boobee sax naam bëri woon na coow loolu, waaye nag mbokk yi jàppale ni combat boobee Gaston Production taxawal na ko, mu doon combat boo xamante ni amateur yëpp nga koy xaar. Waaye nag jamono ji coow li commencé naa bëri si diggante ñaar ñi nga xamante ni mooy ñaari manageru ñaari mbër yooyu rek. Jamono ji ba ñuy sax def li nga xamante ni mooy signature contrat yi, yaa mel ni kat lii di manager yi ñoom rek ñoo doon bëre, ndaxte ku si nekk yaa ngi jël ay kàddu yu ñaaw rek di ko jox sa morom. Mu doon nag combat boo xamante ni combat bu nar a bëri coow rek lay doon. Signature face à face wala sax première face à face dafa mel ni kat def nañ ko, ndaxte ñaari manager yooyu rek ku si nekk yaa ngi dànkaafu sa morom, ndaxte ki nga xamante ni mooy Pala Meng bi nga xamante ni mooy Pala Père Pala bi nga xamante ni mooy manager bu Reug Reug, moom nag nee na kii di Reug Reug dafa xam mbëru Géejawaay, te nag bis bu jàppee Sa Thiès waa Géejawaay xam ni Sa Thiès du dara. Moom nag dafa mel ni dafay minimiser, maanaam dafay tuutal ki nga xamante ni mooy Sa Thiès ci kanamu Reug Reug. Waaye nag dafa mel ni Père Babou moom nag ni mel waxu si dara, ndaxte nee na nag ki nga xamante ni mooy Pala da ngay topp sama ginnaaw, sama ginnaaw rek ngay yàgg di topp, te bu ñaari mbër yooyee jàmmaarloowee rek di nga xam ni carrément pomme du new. Loolee la ko ki nga xamante ni mooy Père Babou wax ki nga xamante ni mooy Pala bu Reug Reug. Waaye nag combat boobee combat bu nar a métti lay doon, ndax ki nga xamante ni mooy Reug Reug ginnaaw ba mu génnee si victoire bu mu amoon diggante moom ak kii di Guy gi nekk foofee ca Géejawaay, moom nag lambaat na foofee ca Géejawaay, ndaxte jël na Sa Thiès te rek nee na bis bu ñu bëree rek Sa Thiès dina xam ni moom moo ko mën fuuf. Mu yàgg nag laaj ci di Sa Thiès, waaye nag Sa Thiès jox na ko li nga xamante ni mooy sansam. Kon mu nar a doon combat boo xamante ni combat bu amateur yëpp di xaar, ndaxte ñoom ñaari mbër yooyee dañoo yàgg di tëkkonte seen biir, wala kii di Reug Reug dafa yàgg bëri ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Waaye nag jamono ji mbokk yi jàpp leen ni làmb ji jeex na tàkk, ndaxte mbër boobee wala làmb jooje kii di Gaston Production taxawal na ko. Waaye nag combat bu nar a métti lay doon, ndaxte Pala Meng ak ki nga xamante ni mooy Père Babou ñoom nag def nañ seen face à face bu njëkk ñaari manager yooyu. Mu des li nga xamante ni mooy face à face kii di Reug Reug ak Sa Thiès. Mu nar a doon aussi combat boo xamante ni combat bu nar a bëri coow lay doon, ndaxte ku xam Sa Thiès rek xam ni du ragal te du daw benn yoon. Ki nga xamante ni mooy adversaire mën na xeex, mën na bëre, waaye nag kii di Reug Reug naam sax gisuñu ko muy xeexagum en attendant, waaye nag lii di bëre ba wane na ko ba mu jeex tàkk. Kon nag moo koy jàpp leen lii di Reug Reug ak Sa Thiès taxaw na, mu nar a doon combat boo xamante ni dinañ ko bëre fii ki fan rek.